Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax, di am mbégte bu baax soxna si ak xol bu sedd ci wuy si sa woote bii, ànd ak yow liggéey bii ngay liggéeyal sa maam Soxna Jaara. Ndax warul kenn wàcc la. Kon nag ndokk bi nga ko xamee, fas ko yéene def muy sa muxtada bihi, di roy ci moom, fas yéene liggéeyal Yàlla ak nangoo sonn ci lu baax lu am njariñ. Waxtaan wi du gudd, dañuy fas yéene fàttali tuuti rek jëmm ju tedd jooju nga xam ni mooy Soxna Jaaratullaahi Maryamu radiyallahu anha, di ndey Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waxtaane Maam Jaara mooy waxtaane lislaam, ni ko soxna si waxe léegi, mooy waxtaane lu baax. Doomu aadama lu mu màgg-màgg, lu mu tedd tedd, buñ ko dul waxtaane day mujj ak dundam mel ni lépp ak lupp. Te li nit ku bëgg lu baax mën a jàng ci jëmmi nit, roy ko, mënu koo jàng ci ab téere. Li nit mën a defaroo ci ku ñu xam, ku meloon nangam, nga xam ko, roy ko, loolu mënee su koo jànge ci ab téere. Roy moo gën a gaaw ci defar doomu aadama. Loolu moo tax suñ borom ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun, defal na leen ci Muhammad ay royukaay yu rafet. Te jëm doomu aadama ki muy roy, ki nga bëgg a roy, ki nga bëgg a mel ni moom, al muqtada bihi lañ koy wax, ab idole, ab modèle, ab exemple. Ki nga bëgg ci bëgg a roy dafay am lu ko liyee ak moom, lu ko lëkkale ak moom. Sunu réew mii bari na lool ñu di fi waxtaane soxna yu baax, jigéen ñu baax, jigéen ñu tedd. Waaye jigéen ji gën a gaaw ci defar ab sénégalaise mooy Soxna Jaara, ndax danoo bokk ak moom ay croyance, bokk ak moom ay coutume, bokk ak moom ay saqaafaat ak i aadaat, bokk ak moom réew, muy sunu maam, nga xam ne du ay lépp ak i lupp. Jigéen ñi baax bari nañ lool, ba Yàlla bindee góor gu baax rek la tàmbalee bind jigéen ju baax. Waaye nag bu ñu la doon waxtaanal ci jigéen joo xam ne ji bokku leen am réew, bokku leen ay aadaat, ay siècle yu bari, mënoo xam sax fu bàmmeelam nekk, kooku nga defaru ci dana jafe lool. Waaye bu ñu la nee Soxna Jaara, nga xam ni dëgg la, lu am la, du ay lépp ak lu nekkul lu légendaire. Soxna Jaara sunu réew mii rek moo ko juddulu. Nga mën a gis jëmm ni soxna Maam Bousso Mbàkke mii kat, soxna Maam Jaara mii kat, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ko jur, Seydil Bachir mi ko jur, Sëñ Tubaa ko jur, Maam Jaara ko jur. Mu wóor la ne mën ngaa teg sa bët ci lu bokk ci Maam Jaara. Ci at yu néew ci ginnaaw rek daa nga gis sëtu Maam Jaara koo xam ne kii Maam Jaara jur, Sëñ Tubaa mu jur ko, nga mën a jàkkaarloog moom, ku mel ni Sëriñ Saalihu, ku mel ni Sëñ Abdu Xafoor. Maam Jaara moomu boo jóge woon fii ni damaa bëgg gis lu bokk ci moom, balaa jant bee so da nga mën a naan ci ndox moo xam ne mi ci teenam la bàyyi koo. Ndox ma ba tey teen ba yàquwul, ndox ma soppikuwul, nga xam ne teen bii ci la Maam Jaara daan root di ci naan, naan naa ci moomu ndox. Loolu mënoo koo am ci benn soxna ci àdduna. Ci Maam Jaara rek nga mën a am, mën a xam ni soxna sii may dégg kat darixaama ngi, rawduuma ngi nii, ab dëkkam a ngi, ak ngërtam a ngi nii. Kon ci Maam Jaara rek lañ mën a defaloo lépp lu nu soxla ci àdduna ci lu war a mën a defar société bi, mi ngi ci Soxna Jaara. Ab jullit la, jigéen la, ab sénégalaise la, di sunu maam, di sunu mbokk, nu bokk nun ñëpp. Kon fonkaat ko baax na lool. Soxna Jaara rek Sénégal gii la gane àdduna, ci Jolof gii. Ay bokkam nag gollere lañ jóge ci Fuuta, muy doomi ma Buso Awa Mbaay, ñu naan ko Mouhamadou Bousso, di doomi ma Tabara, di doomi Ali. Diggante baayam ak Seyduna Hasan ibnu Fatimatul bintu Moustapha 28 maam moo fi dox. Moo tax Sëriñ Tuubaa daana wax ni moom shérif la umman wa aba, shérif la ci ndeyam ak ci baayam. Sharaf googu sax shérif gi mi ngi gën a jige ci wetuk Soxna Jaara. Soxna Jaara gane jamono sunuy nopp atum 1833 ci kanamu ñaari waajuram, muy sëñ Mabousso Awa Mbaay moom ma wax léegi, ak soxna Asta Waalo Mbakke mi nga xam ne mooy yaayam. Mbakke ak Mbusoobe yàgg nañoo ànd, yàgg nañoo booloo, yàgg nañoo jaxasoo, am lu baax.
Soxna Jaara ndeyam Mbàkke la sant, waaye sëñ Tuubaa doomam ji baayam ndeyam Buso la sant. Soxna si feeñ ci kanamu ay waajuram, Yàlla may ko ndey ju baax, ndey ju sell, ndey joo xam ne ji ci ronam la soxna si màgge, fi la toqee mu géreel ko boppam. Ndax ku ne xam na ne al Ummu hiya al madrasatul ula, ndey mooy école bu njëkk. La maman, c'est la première école. Doom, même doom ju góor sax, bala cee baay bee jot, dana fekk ndeyam def ci lu baax wala mu am ci lu mu ci war a soppi. Ndax li ñuy wax tarbiyatul walad, ndey moo koy def ci doom. Ndey may wax doomam: bul dugal sa càmmoñ bi, lekkeel sa ndijoor bi, nuyool sa ndijoor bi, sumil sa dàll yi, fompal sa bakkan bi, yamal ci sa kanam. Loolu nga xam ne mooy tarbiyatul walad, même doom ju góor sax ndey ko war a def ci moom, waxuma la ak doom bu jigéen. Soxna Asta Waalo Mbàkke, ndey Maam Jaara, doonoon pendal mën gën tubéy, jàngalekat la woon. May leen nu déglu ngir Yàlla, may leen déglu ngir Yàlla. Bu leen séddale, xool leen waxtaanu diine ak naan la, ak naan la, lii may def nii ak naan la, ñaari naan kenn ko boole. May leen nu ngir Yàlla déglu, temps bi dafa xat. Waaw, may leen nu yéen ñëpp déglu ngir Yàlla. Waaw, may leen déglu ngir Yàlla. Soxna si ndeyam yar ko yar bu rafet, yarub diine, yarub mbañum rus. Soxna si nii ñu koy misaale ci statue yi ak dessin yi melul noonu. Soxna Jaara jigéen ju amoon laf la, ju am kàttan la, ju am taar, ju am daraja. Jigéen la woon joo xam ni dafa farlu woon, waaye dafa bari woon kersa. Taar bu am valeur la amoon, ndax taar bu ànd ak pudeur, ànd ak kersa. Soxna si bi muy tuuti suñuy nopp, ñi mu maasee ndooloon ñépp, fi gone gu jigéen war a toll di fo ak a gas paxiwel ak a ànd ak ay moroomam di fo ak a aay, foofu la ko ndeyam téye, xañ ko jot, taxawu ko taxawuwaay bu rafet. Mu teel a jàng Alxuraan, teel koo mokkal, teel koo bind, teel a jàng xam-xam. Soxna Jaara bi ñu am 14 at, lépp luy xam-xamu diine peeg na ko, sóobu yoonu jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu rafet, di julli, di woor, di naafila, am ay teggin. Yaayam itam jàngal ko liggéeyu jigéen, jàngal ko liggéeyu jigéen ba lépp lu mu war a man mu man ko. Wante xam ngeen ni jigéen ak nu mu mën a toll du ëpp mukk dem kër, liggéey liggéey bu baax ndax Yàlla fay ko. Sëriñ Tubaa nee na, na ngeen xam ne yéen jigéen ñi, jihaar ci jigéen mooy am borom kër bu baax, sëy sëy bu baax, ba Yàlla may ko lu baax. Fal taalami anna jihaada bi mu matee dem kër suñu nopp, ñu dugal ko ci liggéey boobu, waaye boole kook mbokkam moo xam ni mel na ni baayam ci jikko ak doxin ak waxin ak jëfin. Loolu moo tax Soxna Jaara am réussite bii mu réussir. Bokk na ci li ñu war a jàng ci Soxna Jaara muy éducation matrimoniale. Loolu sunu réew mii dañ cee échec bu baax a baax a baax a baax. Soxna Jaara, ndeyam ju baax ji, baayam bu baax bii, yaram bu rafet bii, xam-xamam bii, soo fekkonte ni ay waajuram jaayoon nañ ko lam du ya ca Fuuta, wala almaami ya, wala conquérant ya, wala buur ya, wala borom alal ya, kon du doon ndey Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dañ koo defar ba mu jekk, defar ko ba mu jekk, ñu jox ko koo xam ne kii am na Yàlla te ku ko liggéeyal am Yàlla. Loolu boobu relation matrimoniale moo tax soxna si mën a am doom ju mel ni sëñ Tuubaa. Sëñ Mbàkke Moor Anta Sali mi ko yoroon ni yaayam la, ndax boo nee maam Jaara Buso, ni maam Asta Waalo, Ahmadu Soxna Buso, maam Maaram, ni sëñ Moor Anta Sali, maam Balla Isa, maam Maaram. Soxna si kii ko Yàlla boole loon nijaayam ma, ndax càmmiñal ndeyam ma, mu dem fa. Waaye soxna si li ñuy jàng moom mooy jom. Sëriñ Tubaa nee na du ma ràmm ku ñàkk jom, du ma jëriñ ku amul pëstéef. Soxna si lii jom rek la. Ku amul jom du am Yàlla, ku amul jom du am lu baax. Soxna si dafa am jom, ndax bi nga xamee dara desul lu dul mu war a dem Mbàkke Bawol ga muy tàmbalee liggéeyu kër, sëñ Bousso bi mi mbokkal ndey ak baay, muy càmmiñam di magam, Moo ko wax baat boo xam ni baat bu diis la ci moom ca mbooloo ma. Dane ko Mariama Bousso, mu ne ko Bousso Bari, mu ne ko yaa ngi def la sa bàjjen yi daan def, yaa ngi def la sa baay sa ndey daan def, yaa ngi def la sa càmmiñ ya daan def. Càmmiñ loo am xare na, bàjjen boo am fa mu doon sëyee fa la des. Yaa ngi dem ci kër ga ngay liggéey ji, te jigéen buy sëy day xare ji, xasal asgor buy xare ji day xas. Xas mooy dinaa def nangam. Bu jëkkoon buñ dee xas da ngay jam xeej bi ci mbooloo mi, ñu way la nga ni mën a diw moom diw, bu subaa ci xare bi dinaa def nangam. La nga wax ñàkk koo def dee la koy gënal. Xoolal ci soxla si nu may. Sëñ bu soobee ni ko maam Jaara xasal, ana fii nga jëm tey muy kër sëñ Mbàkke Mor Sali, muy sa nijaay di sa mbokk, nga di fa jëm di fa fekk soxna Anta Njaay Mbàkke sa mbokk, loo fay def? Soxna Jaara kàddu googu mel ni xeejub dëgg lañ ko jàpp ci xol. Mu jóg yeesal njàppam, ubbi ab téere, dal ci laayee maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakina rasulillahi wa xaatimi nabiina. Mu ni sëñ bu soobee laaye ji ma dal day dellu na saxal ni ab nubuwatu jeex na, benn yonent dootu wàcc ginnaaw Muhammadu rasulullahi. Waaye su fekkonte ne yonent ak yonent desoon na ci kutubu samaawiya yi, kon su ma fa Yàlla mayee doom yonent lay doon. Waaye nag yonent jeex na, waaye incha allah Yàlla miy maye de su fekkee may na ma fa doom, ku dégg rasulullahi da nga ko dégg. Loolu la soxna Jaara xas. Ndax loolu daf ko wax ba noppi sànni ko? Ndax loolu daf ko wax ba noppi fàtte ko? Déedéet, daf koo wax, wax bi mu def ko jëm, teg ko ci kanamam, wax bi di ko motiver, di ko yendoo, di ko fanaanoo, denc ko ci gën a sori ci biir xolam. Loolu moo tax Yàlla fay na ko ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Waaye kat dafa wax ni ab liggéey may Maam Moor Jaara, yéene may yéene jaay Bamba. Su fekkee liggéeyub soxna Jaara mooy soxna Jaara mooy Maam Moor Jaara, kon nga xam ne ku mel ni Maam Moor Jaara jigéen dootu ko jur, ndax moom liggéey li mu liggéey jigéen dootu ko def. Maam Moor Jaara moomu moom la Yàlla dogal ci moom muy magi Sëriñ Tuubaa, bokk ak moom ndey, bokk ak moom bàyyi, mag ko dolli ci. Te Maam Moor Jaara yërmande la ci mbooleem ku yaakaar Sëriñ Tuubaa, yërmande Yàlla la Yàlla jaarale ci moom. Ndax kat maam Cheikh Anta ak Sëriñ Afe dañoo bokk ndey ak baay, sëñ Cheikh Coro ak sëñ Balla Coro dañoo bokk ndey ak baay, Cheikh Ibra Faati amoon na ku mbokkal ndey ak baay koo xam ne kii kookaa ko mag dafa teel a dem. Su fekkoonte ni sëñ Touba ak sëñ Mor Jaara dañoo bokkoon ndey ak baay, te maam Mor Jaara mbirum Yàlla mi cërub Yàlla bii wàcc ci maam Mor Jaara, sëñ Touba wëlbati ku topp ko, loolu du doon muhaal, du doon lu jomb. Kon kenn ku nekk ci ñoom ñooy da nga toppi magam, waaye cërub Yàlla bi wàcc gi mu wàcc ci sëñ Touba, maam Mor Jaara di magam, jàng ni moom, ñu bokk jenn ndey, bokk benn baay, bokk lu ñu xam. Sëñ Touba Yàlla jiital ko, maam Mor Jaara wàññi ko, jaayanteeg moom bokk yi, topp ci moom, liggéeyal ko. Loolu moo yombal ñam bokkal ñëpp wala ko def ni ñoom. Loolu lu mat a sante maam Yàlla la ci dogal bii mu dogal ci maam Mor Jaara. Sëñ Touba ndeyam jooju boo xoolee fa mu ganee adduna muy maam Jaara ak fee mu tëdd, da ngay xam ni soxna si mus sa am benn bëccëg bu neex ci adduna. Jolof la ganee adduna, Mbàkke Bawol la tàmbalee liggéeyub jigéen, fa la tàbbee ci kër gu muy jaamoo Yàlla, këru liggéey. Fa la taaw ba ganee adduna maam Mor Jaara, fa la sëñ Touba ganee adduna. Waaye diir bu gàtt la jóge Mbàkke Bawol dem Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke googu la yàgg. Bari na lu ñu lay nettali ci lu mu jëf, jëfewu ko Poroxaan, Xuru Mbàkke la ko jëfe. Daf di nitu Yàlla fa mu mujj mooy ëpp doole. Waaye Xuru Mbàkke googu sàkket wa ngay dégg ak yenn boppam ca teen baag, wëgg jur gaag, xont donga yaag, loolu lépp Xuru Mbàkke la ko doon def. Moo tax ta asaarab yaa nga fa, jeexitam yaa nga fa, doomam jëmum topp ci sëñ Tuubaa di rakkam di sëñ Habibullahi dari bàmmeelam a nga foofe ca Xuru Mbàkke. Maam Mor Jaara, maam Jaara mus sa noppalu, du guddi du bëccëg, boole jaamu Yàlla ak liggéeyal boroom këram ak liggéeyal Yàlla ci njabootu maam Mor Anta Sali gépp. Cheikh Mouhamadul Bachir sa maam mi nga xam ni sëñ Touba ko jur yar ko, encyclopédie bi mu bind ci sëñ Touba muy téere bu mag boo xam ne bi 515 pages la, wax na ca ni wa kaanat al walidatu jaaratullahi Maryamu radiyallahu anha saalihatan. Te ak saalix kat yombul. Saalihina du ku dul def bàkkaar.
Saalixa yi ne mooy ku musta mooy Yàlla cim xelam. Moo tax ak saalix yombul. Sëñ Tubaa nee na, sëñ Basiiru Mbàkke sa maam nee na soxna Jaara saalix la, afifatan dayinatan kasiratu salaati wa sawmi wa sadaqati. Nee na jigéen ju fegu la woon, jigéen ju sàmm la woon, jigéen ju mbañum rus la woon moo xam ne mii kenn musta am foo ko mas a jaar. Kasiratu salaati wa sawmi wa sadaqati, bari lool lu muy woor, bari lool lu muy julli guddi, bari lool lu muy naan. Nee na xaayimatun bi waajibaati diiniha, dafa xamoon diineem, xamoon boroomam. Xanaa xamoon ni soxna Jaara li mu daj ci àdduna, ku xamul Yàlla doo ko man, ku Yàlla jarulu doo ko man, ku xamul ni Yàlla am na doo ko Yàlla la jëkk xam ak am lu baax li muy jar. Sëriñ Tubaa nee na falaa yunaalu azizun mu'talun xasanun illaa bi tarki nafisin raayiqin xasani. Sëñ Tubaa nee na cëy li mu am, cëy li mu daj rekk koy maye. Waaye kenn du jaaxaan ci fa nga nekk di dëgg ci la neex, def la neex, di am la di wax, def la neex, am la neex. Sëriñ Tubaa nee na lu ma Yàlla ma sa may man Ahmadou Bamba, loola cib dënn la ma dal wala cib jë, waaye Yàlla mosuma fekk ci kaw lal may baddaaju mu may ma dara, mbaa mosuma fekk may ci bakka sax mu may ma dara. Lu ma Yàlla ma sa may rek cib coono la ma fekk. Loolu rek dal soxna Jaara. Bari na dañ koy nettalil, boo ko dee dégg léegi da ngay mel ni léeb ak lupp la, day mel ni ay exagération la, te léppay dëgg. Ndax Yàlla bu la naree dimbali dalay xiir ci lu jafe loo xam ni kenn du ko man. Soxna Jaara bu ma saana dem ci teen, mësula xaar jigéen ju koy yen, bu duyee ba noppi mooy jaju ndab la yen ko boppam. Soxna Jaara dafa amoon ay matuwaayam, dafa pare woon. Gis ngeen ni jigéen ju sàggan dëgg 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 da nga koy xam sax ci biir néegub sëyam. Bépp jigéen bu naan dama abal ma bale fee, del kee mu abal ma tame, nee sa tante mu abal ma xeeru, nee sa kànta mu abal ma, am na jigéen sax ñuy ñaan xorom, xorom nga xam ni ku am juróomi dërëm am xorom. Billaahi am na jigéen ñuy ñaan xorom, demal kee may ma xorom, demal sa tante mu abal ma bale. Xam nga ni kooku amul pëstéef. Soxna Jaara dara loo xam ne te booba lépp lu nit def ci matériel, booba machine du def dara, booba lu jigéen def ci loxoom la ko def, waaye mësta abbi dara, te lu masa am itam ñépp a ko bokk, lu yàqu mu wutaat, lu réer mu wutaat, musta ni ana sama nangam ja, ku masa nekkal lu mu am yéen a ko bokk, te musu ko musta laaj dara. Kooku nit ku jàmm la woon, nit ku xamoon ne dafa war a am lu baax la. Soxna Jaara bi Yàlla suñu borom dogalee borom, te moom bokk na ci jikkoom dafa amoon yitte. Yitte, xam nga yitte mooy maye lépp, yitte mooy maye lépp. Dafa amoon yitte ci sëñ Mor Anta Sali, bëtam musu koo tegg ci sëñ Mor Anta Sali. Waxtu wu nekk mi ngi koy fooglu, di xool lu mu war a bëgg, di xool ci lu mu war a nekk. Loolu moo tax ba sàkket wa daanoo, ngelaw li daane ko, sëñ Mor jóg di takkaat sàkket wi, mel ni kuy xool ku ko téyel. Dafa xaw geesul xam ni sëñ bi am na lu mu soxla. Mu ne ko naa dafa benn da ngaa soxla ndaw loo yónni wala da ngaa am loo soxla? Mu ne ko déedéet sax, dama bëggoon rek ku ma téyel sàkket wi ma takkaat ko. Mu ne ko loolu de Mbàkke mën naa ko. Mus sa xeeb ci lu baax dara, man yu diis yi mus sa tax mu teggil boppam mukk, moom soxna Jaara yu woyof yi. Xam nga am na ñoo xam ne ñii buñ mënee lu diis rek teggil seen bopp lu woyof. Mus sa teggil boppam dara lu woyof, mus sa xeeb benn tiyaab. Mu ne ko Mbàkke mën naa loolu, mën naa la ko téyel ak dem bindoo. Dal di jóg, mu ne ko kon téyel ma nii, mu téyel ko sàkket wa, teg ca ñaari loxoom yu tedd yi di ko nekk, muy wuti lu mu ko takke. Ngeleen la jógaat, xiin wa sàqiwaat, tàmbalee taw. Sëñ Mor teggee na fa, moom dem na néegam, defe ne soxna si dem na. Yàlla nattu soxna si muy taw ci kawam minal xurubi ilal fajri, ca bajant bi soba ca fajar, xiin wi ak ngelaw li ak sedd bi, dënnu yi lépp ci kawam, waaye raful. Fam teg loxo bi rafu daful, taw bi di sotti ko ci kawam ak melax yi ak sedd bi ak dënnu yi, ba jant bi so, ba guddi gi tab bi, ba xaaju guddi lépp di taw, ba asamaan set daanaka fajar muy tàmbalee lecc leccal. Sëñ Mor génn di waajal fajar si, ba tey sax mi ngi lecc leccal. Mu daal di dox seet luy niru doomu aadama, mu dem ba jub ko, ni ana kii? Mu ne ko man la Mbàkke. Yow man? Mu ne ko Mariyaamu bintu Ahmadul Mbusoobe. Mu ne ko ana looy def fii dëgg ni? Mu ne ko Mbàkke déglu sa digal rek. Mu ne ko lan ndigal? Mu ne ko yaa ma noon téyel de te néewoo ma bàyyil. Man de yaa ma noon téyel fii Balla Isa te néewoo ma bàyyil, néewoo goma rek bàyyil. Mu ne ko taw bi fu mu la fekk? Mu ne ko fii ma taxaw. Sedd bi ak dox yi? Mu ne ko fii rek ma taxaw Mbàkke di la nekk. Boole ko jàmm ak na ko Yàlla bi.
Kaana zaata husnin wa jamaalin, moo dàqoon rebu dex. Li Yàlla bind lépp Maam Jaara Buso ci dàq. Yàlla buy teral jigéen da koy may taar bu ànd ak kersa, Yàlla buy teral góor da koy may xam-xam bu am njariñ. Fa xara saa idan saa xan, sëñ Mor daa daanu ci suuf, dafa daanu, dafa mel ni dañ ko dafa miir. Ba mu demee ba dellu si xiqi, daane ko Mariama Bousso, nga ni fii nga fanaan ngir sama kàddu ga ma la doon téyel ma lii. Mu ne ko waaw Mbakke, waaw Mbakke, maa ngi fii rek li xamoon naa ne yàgg rek da ma fekk. Mu ne ko ah, ni ko xaw ma dox yi la dal biig nu mu toll de, xaw ma nu mu toll, Yàllaa ko xam, waaye mën naa laa waatal ni day li mu dox yi dal ci sa kaw biig ba tey, lim bu di toll ci ay góor danañ topp Ahmadu sa doom ji, bu leen joxoñoon géej danañ ko xuus ba jàll wala ñu xuus wala ko ba jeex, waaye duñ dellu ginnaaw. Xaw ma dox yi la dal nu mu toll de, waaye li mu bindee fi ñu toll danañ topp Ahmadu sa doom ji, bu leen joxoñoon sawara danañ ca xuus di lakk ba jaar jeex wala ñu xuus ba jàll, waaye duñ daw. Moo tax loolee soñ Mor Anta Sali waxoon sëñ Soxna Jaara, maam Cheikh Rafaale ko firndeel, moo ne jàkk sëñ Tuubaa ni ko boo nu doon xareloo génn góor dootu ñibbi, du nu dëpp, du nu daaw, du nu daay, du nu dellu ginnaaw. Loolu looloo koy maye. Jëf ju baax mooy maye lu baax. Yàlla nee na ci Alxuraan, diggante góor ak jigéen seeru wuute, def lu baax ma fay la bokku ci. Dëgg la de, jigéen góor a ko yilif, waaye la mu yàgg-yàgg ci àdduna def lu baax Yàlla fay la. Yàlla xàmmewu ci góor ak jigéen, ku def lu baax Yàlla fay la. Wa man ya'mal saalihan, man ya'mal min as-saalihaati min zakarin aw unsaa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluuna. Soxna Jaara damaa jëleel digganteem ak borom këram, waaye sëñ Tuubaa nee na soxna Jaara rek ma mën a ñax, nee na kenn mënu maa ñax. Xam nga luy ñax? Ñax mooy maa la tax a def nangam, maa la tax a am nangam, maa la tax a mel nangam. Sëñ Tuubaa nee na man sama ndey rek ma mën a ñax, ndax moom rek ma defal loo xam ne mënuma ko ko fay. Kulul moom rek loo ma lebal fay naa la ko ba wis la ko, ndax ñaar rek fi nekk. Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa nee na ku am foo ma féete, ma féete la fépp, ak ku ma féetewul fenn te ma féete la fépp. Waaye sama ndey nag moo ma mën a ñax, ndax damaa xam ba ma kenn xamul, te suturaal ma, teral ma, yiir ma ba kenn xamuma. Te bu ma teeloon a wane rek Yàlla mën koo taqaleeg man. Waaye sëñ Tuubaa teel naa wax ak yaayam, ku teel a wax ak moom la. Daanaka bam lu yées 3 weer ci àdduna ba mu ko amee rek la tàmbali bu wéeteeg soxna si, bu ko ne soxna si, mu ne ko Mbakke, mu ne ko mbaa xam nga ni nangam bugguma ko, mu ne ko duma la ko def de. Mbaa xam nga ni nangam bugguma ko, mu ne ko duma la ko def. Te musu koo wax baayam. Jaar naa moom ci ay barab yu jafe-jafe jafe yu méttee métti, waaye soxna si doonoon ku dëgër, ku mën a nëbb secret, dara musu koo jaaxal ci sëñ Tuubaa ba mu wax ko kenn. Baagam sax mas naa tabbi fekk mu boot sëñ Tuubaa ci ginnaawam, muy rocc ci teen bi, baag bi tabbi. Sëñ Tuubaa ni ko soxna si, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax su ma la dindilee baag bi dëgg ma suturaal? Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko wàcce ma. Mu wàcce ko. Te booba soxna si, booba sëñ bi fa huwa radiyan day nàmp. Mu yoor loxoom ci biir teen bi, loxo bi dem di dem ba ca bag, mu jukki ko jox ko, mu sotti ca ba dab ya fees, baag bi jeexul. Mu ne ko bootaat ma te dem ci kër ga. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen, musu koo wax kenn. Kooku mooy sëñ Tuubaa, kooku mooy ndeyam ji soxna Jaara. Te soxna Jaara yàgg naa xam sëñ Tuubaa, ndax ba mu àndeek moom loolu ñu wax jël sunuy nopp, ba mu ko yëgee ni mi ngi ànd ak dara la ko sawar a noppee lakk. Nga xam ne lu taal yanji yanji bu ca dugalee loxoom ta du lakk, lu ñu lu bax bax bu ca dugalee loxoom du ko yëg, ngir xam na ni am na ku mu àndal te musu koo wax kenn. Kookoy sëñ Tuubaa. Soxna si di ko suturaal, di ko yërëm, di ko muñal, di ko defal ba mu am ak moom 10 at ci àdduna. Soxna Jaara amul moroom, ndax boo xoolee li ma la wax, fa mu ganee àdduna ak fi mu tàmbalee liggéey ak sëñ Tuubaa mii rakkam ji fi mu ganee àdduna, mu maam Abdoulaye faatoo fa, ba mu fa jógee dem Saalum, diir bu gàtt la fa am, jóge fa dem Poroxaan, Yàlla moom ko fa. Périple boobu soxna Jaara ñeenti doom yi mu am kenn bokku ci ak moroom fu ñu leen denc. Maam Habibullahi ma nga xuru Mbakke, maam Mor Jaara taawam ba ma nga ca Mbusoobe ca Mbakke, Seex Ahmadul Xadim ma nga ca dëkkam bee ca bopp ca biir jumaay boppam ja. Soxna Faati Mbakke ma nga xam ne moo doon seenub jigéen, dafa tawatoon, dafa dem, dafa disparaître.
Rakki sëñ Tuubaa la. Maam Seex Anta bëggoon na ca son di ko wëri. Sëñ Tuubaa di ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama borom xamal ma Fatimatu dundatul, dundatul. Kooke disparaître. Moom seen ndey maam Jaara ma nga ca Njombaato, ca presque anglais ba fa Poroxaan nekk. Xam nga ni Poroxaan ba nëgë si dafa mel ni bokkul Sénégal. Jenn jigéen joo xam ne ji 33 at nga am ci àdduna, sa dund gépp fa nga tàmbalee ba fi nga yem 33 at la. Nga def fi lu góor ñiy def ba am cërub góor, am fi lu jigéen ñi def ba am lu jigéen jenn jigéen amul. Góor ñi lu ñu am, am sa dëkku bopp, sa jumaay bopp, sa barabu bopp, sa marché bopp, saw tur, sa jëmm rek nga nekk rassembleur. Aw nit di daje say tur ba nëgëni sii may waxe yéen. Soxna Jaara am na 159 ans ci biir suuf, 100 at am na ko ci biir suuf ak 59 at. 100 at am na ko ci biir suuf ak 59 at. 1833 la gane àdduna, 1866 la génn àdduna, donc ci 2025 muy 159 ans jour pour jour. Te ba nëgëni sii jigéen ñi juddu ci Sénégal gii, at mu jot bis bu Yàlla sàkk Maam Jaara ci ëpp turandoo. Ba bisub tey bii liñ ko tudde ci doom tey tuddewuñ ko ku dul Fatimatu bintul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kooku jooju jigéen faatuwul, dafa fatu. Kon nag ku mënul di moom mën a jàpp ci moom, te mel ni moom jeex na, kenn mënatul mel ni moom. Ku mënut a mel ni moom mën koo liggéeyal, boo liggéey fu mu nekk nga fekk ko fa. Te Sëriñ Tuubaa nee na bu yowmal xiyaamatee murid saarix yi may dëkkal mooy njirul tekki seeni laxasaay. Liggéeyal Soxna Jaara mooy liggéeyal Sëriñ Tubaa, mooy liggéeyal ku Sëriñ Tubaa gërëm, ñépp ko war a liggéeyal. Sëriñ Tubaa nee na barabam bee ku fa dem da nga ma fa fekk wala ma fekk la fa. Loolu mooy lan? Mooy du ma fa jóg. Sëriñ Tubaa nee na ku liggéeyal Sëriñ Soxna Jaara da nga am ñeenti pay. Yàlla dana la fay, Rasulullahi dana la fay, man dinaa la fay, maa ko waroon liggéeyal, te Soxna Jaara as gor la te am nag pay, te danaa la fay. Ñeenti pay liggéeyal Sëriñ Tubaa rek Soxna Jaara koy mayee. Sëriñ Tubaa dafa yéemoon Soxna Jaara. Mbooleem ku ñuy tudd ñoo ñooy barkeelu Sëriñ Tubaa, waaye Soxna Jaara nag Sëriñ Tubaa daan def tawassul ci moom, di barkeelu ci moom, di ñaan ci darajaam. Loolu it bu ñu ko fàtte, ñëppay xettalikoo Sëriñ Tubaa, waaye Sëriñ Tubaa moo daan xettalikoo Maam Jaara. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na keroog bi Sëriñ Tubaa di jóge, bi mu jógee Ndar, falammaa kaana zaalika al-yawma rakiba min Ndar fa huwa saa'imun. Nee na keroog bi tubaab yi jëlee Sëriñ Tubaa Ndar war ko woon di Dakar pour exiler ko, Sëriñ Tubaa nee na damaa woor keroog. Bisub alxames la, xamul fu muy dogee ci àdduna. Ñu dugal ko saxaar, saxaaru vapeur, saxaaru mat, saxaar goo xam ne gii gu metti la, gu bari yëngu la. Ñu dugal Sëñ Tuubaa fa ñuy dugal fas ya. Saxaar gi di ànd ak moom di jeex-jeexi. Wa wasalahu ila Dakaaru xubaylil xurubi. Nee na bi ma yegg si Dakar jant baa ngi bëgg a so. Nee na wata fi xëy taxayu li salaati wal futuuri wa sharaabi fa ida huwa bi rasulin yatlubuhu. Nee na bi ma tegee sama tànk Dakar ci suufu Dakar rek, ñett yi te yegg si ci man. Doge gi bëgg a jot, waxtu yi dama fàttali boppam. Bëgg naa fu ma dalloo tuuti, bëgg naa fu ma waajale, bëgg a doge sama koor gii, ndax dog sunal ci koor. Fu may doge, fu may jullee, fu may dalloo tuuti. Nee na ab soldaar ne jàll, fa iza huwa bi rasulin yatlubuhu. Ab soldaar ñëw ni ma kaay wuyu. Nee na ma topp ci moom. Fantalaxa bihi ilaa baytin yusta'aazu minhu shadiidu zulmati wal harar. Nee na ñu ubbil ma cellule boo xam ni dafa xasaw xunn te tàng jër te lëndëm këriis, waaye bitiw ja mbaal jafay na ko. Kaso boobee ñu ko tëjoon fii ci Dakar en 1995, lii hectares yi ñu jox Sëriñ Tuubaa mu nekk ci xolum Ndakaaru, nga xam ne Masaali gi mel na ci Ndakaaru ni bakkan mel ci xarkaru borom, nga xam ne lu waay fénati fénati, lu waay sàkk, lu waay bañ bañ a gis dëkk kër dëkk bi ak jumaa ji, da nga ci teg sa bët. Loolu fay na ko. Yu baax yii jëf yi coono yi rek koy maye. Sëñ Tuubaa nee na foofee ñu ma dugaloon, Rasulullaay moo ma fa jëkk a fekk. Nee na saari Alxuraan ma jëkkante, saar wu ne ma jàng ma jëleel fi, saar wu ne ni ma jàng ma ma jëleel fi. Man leen da'uuni wa rabbi, bàyyi leen ma sama borom, lu ma Yàlla digal ma def ko. Nee na foofee Rasulullaay fekk na ma fa, ni ma Ahmadu, lii nga gis téeñ bi la, yéen bi dikkagul, gisagoo dara. Yaa am loo bëgg, wax ni moom nga bëgg. Jumaa jee noot. Waaw, kon nu julli te dellu si rek, tëj waxtaan bi soobee Yàlla.